Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Seen sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simb leex yi gonjox. Ma wax la li xew ci riimaas kon sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man Sonko Ousmane, premier ministre, yëkkati na ay kàddu, wax na ne bu ñu bëggee sunu réew mi développé, faw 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 nu bàyyi bor yi. Info yëgle kaay naan man moom kay Ousmane Sonko joxe na yoon wi nga xamante ne moom la ñu war a topp ngir rek réew mi développé. Nee nag bu ñu continuer di lépp ay bor, mani ca Senghor rek néega ni ak ku fi mën a ñëw di continuer di lebi bor, Sénégal day gën a dellu ginnaaw. Yëgle kaay bi naan kon Ousmane Sonko, bu nu bëggee réew mi jëm kanam, kon nag nu ñuy def? Bu nu bëggee développé, nu ñuy def? Mu ne sunu développement dépendre ci ay financement international de. Xam nga ci lu mu dépendre? Ci ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, askanu sunu gaal, sunu capacité ñu boole ressources yi ñu am yépp laa la wax. Gis nga bu nu watuwul, modèle bii nga xamante ne moom la ñuy utiliser ngir développer moo ñu nar a gën a lor, moo ñu gën a sonal. Lépp pour liggéey, lépp pour tabax, lépp pour defar, lépp di investir. Wóop pop pop, loolu liggéey faye bor. Bu nu bëggee jàll dëgg, dañuy jël li nu am ñu liggéey ci. Xanaa gisoo waa Chine? Les Échos yëgle kaay naan man Ousmane Sonko ngay assumé nag te naan gis nga pauvreté bii nu nekkee, bu nu bëggee mu wéy rek nañu wéy di leb. Waaye waaye dëgg ji nañ ko wax ak lu conséquences yi mën a mel. Libération yëgle kaay naan man Ousmane Sonko premier ministre kay nee suñu développement dépendre ci financement international yi. Waxuñu ko nag ngir yàq suñu diggante kenn, dañ ko wax ngir wax dëgg, waxtaan daal wax dëgg cël ak nu conséquences yi man di toll, dañuy wax dëgg. Grand panel yëgle kaay naan man Ousmane Sonko joxe na aw plan ngir rek réew mi développé. Le Verdict News yëgle kaay naan man Ousmane Sonko mi, xam nga nan laa ko mën a wooye? Moïse. Eh waay, le Moïse du Sénégal dëgg mooma. Suñu bëggee réew mi jëm kanam, avancé ci jëmi boppam, dinañ concentré wu ci ressources humaines. Tey sunu réew mi, yëgle kaay gi naan man démb de ñëpp bég nañu, kontaan na te nan ci ñi nga xamante ni mooy sunu gaynde yi. Ubbil yéene kaay, wone nañ seen bopp de ginnaaw Aliou Cissé, Papa Thiaw mi toog toogandi. Ah, lu ma ci xam pour man daa toog sax moom Papa Thiaw ci jëmi boppam day wone na boppam. Thiaw Thiaw na xiiram, Thiaw Thiaw sa xiir nga ni ma. Waay waay, maa dugg ci ab bitik di jënd, waaja ni ma noo sant, ma di ko tooñ naa ko Thiaw, mu ni ma doo fay tey ndax Papa Thiaw moo ñu indil sourire bi manqué woon ci diggante équipe nationale beeg peuple bi. Ma dem ca mayga ba, mayga ba ni ma doo fay de tey jii, ah, ndax Papa Thiaw moo ñu tegal système gi nga xamante ni moom la ñu yàgg bëgg. Ma dem ca taxi ba dugg di wàcc ne ko waaji ni ma noo sant, ma ni ko Thiaw, mu ni ma hee hee doo fay ndax Papa Thiaw ci jëmmi boppam ci taxawam ci kanamu gaynde yii ci la ki nga xamante ni moo Nicolas Jackson njëkk a dugale aw bii. Papa Thiaw, eh waay, changement yu teel a dugg, Iliman Ndiaye mu am temps de jeu, wane boppam. Waxuma la dara, waaye confiance gi Boulaye Dia nekk ci biir terrain bi moo ma yéem te jaaxal ma. Papa Gueye wane boppam. Yée moom kay mi nga ko am këriñ am taalukaay, faw nga am nag uppkat bu mën a upp. Papa Thiaw ca dëgg dëgg upp nga te mbir mi boy na, tàkk na, jëfe fa fi na, ñépp bég na. Yëgle kaay gi naan man moom koy gaynde yi lamine xam nga dóor wulli Thiaw sa xiir la ñu def, wane nañ seen bopp de. Papa Thiaw naa man li ma naqari mooy ana lan moo tax dugaluñ cinquième bi sa dëgg-dëgg war a naa mën a ne bal yi mel ni taw bii mel ni taw di dal ci poto beeg fu ne. Ca dëgg-dëgg démb Malawi jommi jomeet la def ndax gis lu mu ko jaaxal. Ay la ma gis ca 24 heures yëgle kaay yéem na ma, jaaxal na ma. Nan daw tuuti ca wax ci transport bi, wàllum dem dikk gi. Ma ne Dakar dem dikk ci jamonoy Benno Bokk Yaakaar ci régime nga. Yëgle kaay gi naan man ay scandale yu doy waar ndekete moo doon am. Suli mboot, suli mboot, yëkkati tapi mbaa moket, mboot yeey dox ka raamaka sam-sami mbaa nga àndale ab sees, mboot yeey ram-rami. Lu bare bare li ñu ëmpoon, li ñu ëmpoon waaw ci Dakar dem dikk laa la wax fi mu toll nii tembe ba nga nuy bëgg a leer. Ay waay, lii lu mu doon? Lii réew mee ko moomam, ñoo ko moom. Dakar Presse yëgle kaay naan man un gros scandale dëgg lañ ko mën a nemmeeku, moom lañ ko mën a tuddee en roue libre nag, nekk ci seen jàmm. Da ngay xool, amoon na ci daanaka 20 receveurs yoo xamante ne ci 100 receveur yoo jël 20 ya daawuñu versé dara mukk. Eh waay, encaissé fukk fukk, 20 20, fanweer fanweer, def seen diba. Waa lii fu nu koy waxee? Waaye ndaw Samba méto ko moom carte grise, mbaa sa baay moom carte grise, mbaa soo tourné ci carte grise. Yëgle kaay gi naan man révélation dëgg, 35 millions ci aw billet d'avion, fu nu ko mën a gisee? 35 millions, eh waay ndaw billet d'avion bu cher, xanaa loolu moom. Ay waay ndaw Samba, régime ngi fi jóge kay moom gestion Dakar dem dikk bi moom mi ngoog moomee lu réew nga tiim di caxat-caxate di tubbe gauche ak droite, def lu la neex deene yaa ca ne. Mi ngoog Mbàkke, Cheikh Thioro Mbàkke. Yëgle kaay gi naan man moom la ñu def ca de liste Pastef ca Mbàkke. Moom day ma ngay muñ tey reete naan score bu doy waar bu déeme laa fa séenee andil Pastef. Bés bi jour yëgle kaay naan man 4 bi à 0 la gaynde yi duma ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Malawi. Caw sa xiir, ay waay caw génne na xiir gi man ratewul contre Malawi. Ana sunu waaja Aliou Cissé? Yëgle kaay gi naan man moo ne ak noo bëggoon ci moom, moom Aliou Cissé moo ñu jox coupe bi. Fi mu toll nii tembe waa Mauritanie ko xëccoo. Mauritanie laa la wax ci jëmi boppam, ñoom day neeñu bu ñu sañoon Aliou Cissé ñëw coach leen. Waay waay, ku ne soxla na ko nag ndax jàmbaar la. Wax daal wax dëgg ca la.
Su a yëgle kaay naan maan démb xam nga nu mu mujjee, moom coach su Malawi bi doon fëgg dëndam naan day am ndam ak day liek day laa dane nag faaw nag nu nangu force bi nga xamante ne moom la sunu adversaire bii di Sénégal am. Sénégal am la lu ne. Yëgle kaay gi naan man Macky Sall ak Karim Wade ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe ña nga ci seen jàmm ak seen salaam, juboo ba mel ne lem. Eh waaye ndaw Samba, juboo ga ma nga amee ca Oman. Ñoom de ña ngay waajal li nga xamante ni moo di élection législative yi lée. Thierno Alassane Sall yëkkati ay kàddu jagleel ko Ousmane Sonko, ma nga naan Sonko Ousmane fi mu toll nii tembe de mooy opposé Ousmane Sonko. Waa lii lu Réew mi quotidien yëgle kaay borom l'équilibre notre credo naan man révélation du nouveau DG gi nga xamante ne moo yor Dakar Dem Dikk, la ma wax a yéeme te doy waar. Aw billet avion ñu facturé ko ci 35 millions. Moo kooku wan réew la jëm? Moo jara laaj. Li ñuy laaj mooy gaal gi ana fan la jaar ba jógee ci réewum askanu sunu gaal dem ci réewum tugal? Moo jara laaj. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man 142 personnes ñoo nekkoon ca gaal ga, ñeenti jigéen ak juróom ñetti mineur ñoo xamante ne ay gone yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw lañ. Àgg nañ de ca yeeru tëjal. Mënuma tëj te waxuma ci jëye ji nga xamante ne moo xewoon ca Géeja way. Ndaw si nga xamante ne yëgle kaay gi naan man moo jël doomi wujj wa sànni ca teen ba. Jëkkër ja yëkkati na cay kàddu, wax na ca de, ma nga naan hee malgré nag li nga xamante ne moom la sama aawo bii def, teewul nag jusqu'à présent sama soxna la, fase wu ma ko, bàyyeegu ma ko de, te nag dinaa ko soutenir. Ah ñun de ca vidéo ba nu dégg ñu ngi dégg ñaareel bi naan sama jëkkër de bu ko baaleet man baalu ma ko. Lu ci am ba des daal mbir mi metti na, àgg na ci lool. Sëyub Dieyna Baldé biri loo ci wax lu ci sama yoon. Nga fàtte ni taajoon nañ ma ci sama ànd sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, jëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje, kontaane leen ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko ci képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu fii ci biir réew, bitim réew, fu nu waaye di man di teewloo fu nekk rek, fekk nañ la fa ni la jàpp loxo. Moo tax nga moo xam nga nekk sa Ndakaaru Njaay Jal Jóob, dañuy dem ba terminus sup 70 ba 84 bu njëkk ba également ca Jaxaay 2, fekk fa ki nga xamante ni moo di sama waa ji sëñ Abdou Salam Saax, daal di ko jaajëfal bu baax a baax. Màggat si sa madame Touré borom bës bi, ñoom sunu ay boy, ñoom Maam Jaara, ñoom ñëpp rek, Mam Sow yaayu Xaadim, ñoom mama ñëpp rek, ah ñoom Baydam borom njexe, ñoom sama xarit Xaadim, ñoom également Assane, ñoom ñëpp rek jaajëfal nañ leen, kontaane leen bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye dellu di leen bigi di big ci képp koo xamante ni yaa ngi ci staff bi Baye Fall ba ci Amadou Papi Diagne Ardo également, ñoom El Hadj, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sunu ñaari El Hadj yi, tonton bigg nañ leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane Serigne Cheikh Bamba ñu ngi ca Gosaas, jox ko wàcc waayam, kontaane ko bu baax a baax a baax. Maa nga ca Gosaas ba ni gëni Baba Thioune également, Mbay Baaw xaritu Mamour Fall, Cheikh Thiam également, Omar Diouf ba ci Papa Kane Badiane, ñoom ñëpp nuyu naa leen, jox leen seen wàcc waay. Nuyu bu baax a baax ci Dame Sey Modou Wade, ñoom Papa Boy Aline Badara Fall, ñoom ñëpp rek bàyyiwuma kenn. Bëgg bu baax a baax a baax Soda Thiaw maire, noo def, am nga jàmm, maa ngi lay nuyu. Waaw waaw, cum sama maire bi kenn du moom ci réew mi. Ayca ñu bëgg bu baax a baax Adama Diallo, Mada Aram Sène ba ci maître Kouyaté. Ñu bëggee bu baax a baax waa Pirum Ndiri Jaxate la, sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee la famille Dieye ca Pirum Ndiri ak itam la famille Boy ca Pirum Ndiri, famille Fall ca Pirum Ndiri. Kontaan naa ci ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw waaw, Baye Damel Fall, mbaa am nga jàmm, bëgg nañ la. Aca ñu bëggee bu baax a baax a baax a baax képp ku nekk ca Kaolack ndangaan, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, Cees kaay ci Kicoor, wax naa ko léegi, Renaru Matam, ñamay teewlu ca Mboro, ña may teewlu congaana nga ca Mboro di ma teewlu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di bëgg képp ku may bàyyi xel. Mbokk yi, kon nag revue de presse baa ngi noonu, ñu jégalu commentaire yi, bëggoon nañoo lim ñëpp tey, waaye suba ak jàmm ak salaam, altine ak jàmm ak salaam dinañ ko amal. Kon nag Yàlla na ko Yàlla def ci réewum askanu sunu gaal moom jàmm jooju ñuy tudd, def ko ci képp ku ñuy bàyyi xel. De toute façon Papa Thiaw Thiaw na xiiram, jërë ngeen jëf.